Mbokk yi, ñu amoon tamit ki nga xam ne moom mooy Adama Aïdous Fall bu Benno Bokk Yaakaar. Mais xam ngeen ni am na xibaar bu jib démb laata véritablement ñu koy invité boobu mu ngoon Benno Bokk Yaakaar, waaye mbir mi dafa jékki-jékki démb mu daal di démissionné. Moo waroon teew fii nga xamante ni moom mooy ci wetu Moussa, waaye dinañ ànd ak moom nag parce que ñoo waroon am exclusivité bi, mais nag mais ñëwul. Mais dinañ ànd ak moom léegi ci téléphone mu wax ñu. Ah, mu ngi ci ligne bi, il paraît. Alors maa ngi naan Moussa sax. Adama Fall, ñu ngi lay nuyu.
Sambou Biagui, maa ngi leen di fay, di leen jox seen wàccuwaay.
Allo Adama.
Oui Sambou, maa ngi lay fay, maa ngi lay dégg, di leen jox seen wàccuwaay.
Waaw, ñu ngi lay nuyu bu baax a baax.
Maa ngi leen di fay bu baax a baax.
Voilà, très bien.
Di nuyu waa plateau bi. Di jégalu ci absence bi nga xam ni def naa ko. Parce que sincèrement da ngeen ma invité woon depuis la semaine passée. Cette semaine-ci pour ma mën a ñëw teew pour le compte de la coalition Benno Bokk Yaakaar. Mais démb dafa am nouvelle bu bees bu xaw ci diggante bi. Parce que depuis hier j'ai démissionné de l'Alliance pour la République. Donc en même temps démissionné de la coalition Benno Bokk Yaakaar. Looloo tax mënu ma woon ñëw participer ci émission bi. Ma décliné à cette invitation. Parce que yaakaar naa ne mënu ma ñàkk Benno Bokk Yaakaar. Mënu ma ñàkk nekk Benno Bokk Yaakaar ba pare di ñëw toog ci plateau bi di wax autour de Benno Bokk Yaakaar.
Très bien.
Loolu day andi loo xamante ni baaxul sur le plan de ma personne. Moo tax ma décliner cette invitation gentiment. Di lay remercier ci compréhension bi.
Alors peut-être mun nañu wax ne ñun ñoo am exclusivité boobu, ah, ci sa page Facebook nga ko annoncé woon, li nga xamante ne moom mooy démission bi. Nga wax ñu rek, nga wax ak Sénégalais yi lan moo waral sa démission, lan moo la métti wala lan moo la neex tey ba nga jógee Benno Bokk Yaakaar, ba gi jógee fa xamante ne moom mooy Alliance pour la République, nga xamante yaa ngi foofu depuis 2011.
Xam nga dafa am loo xam ni dafa am. Muy coalition, doomu aadama amul lu dul dignité. Te président Macky Sall en 2008 ba muy génn Assemblée nationale, dafa am benn phrase bu célèbre bu mu waxoon: "Qu'on veuille me renier, je dis non." C'est cette même phrase là c'est cette même maxime que j'ai utilisée: "Qu'on veuille me renier, je dis non." Parce que doomu aadama amul lu dul dignité, amul leneen lu dul dignité. Parce que xuloow ñu ndax ndomba tànk, dooranteew ci pour pañ, pour promotion, defuñu leneen pour leneen, mais suñu dignité la ñu bëggoon bafouer. Bëgg te jaral nañu nag ñu jaay leen seen bakkan. Moo tax ñu ne puisque dem nañ bay ci mbirum politique, ñu lay ñàkkal fayda, sa dignité ñu koy humilier, li ngay def mooy nga bàyyee leen seen parti, dem defi leneen.
Waaw, sa dignité bi ñu bafoué ak loolu yëpp dégg nañ ko, mais ba léegi xamuñu exactement lan la, lan moo xew, lan la.
Bon, li xew, c'est une goutte d'eau qui a fait déborder le vase. Mooy dafa bëri, c'est la somme des frustrations. Loo xamante ni dañ ko yàgg dund de 2012 jusqu'à présent. Keroog dafa am ndaje bu amoon ci biir permanence Alliance pour la République. Muy ndaju jàngalekat, ñu tuddee ko woon rassemblement pour soutenir et remercier le président de la République Macky Sall. Man mii di wax ak yéen, maa concevoir activité boobu. Le travail intellectuel maa ko def, le travail de mobilisation maa ko def, maa mobiliser presse bi, ñëw préparer ko, sañ sa ba rafet nag. Enseignants yi, ñenn ñi ñëw sama kër añ, ma ànd ak ñoom dem accueillir enseignants yi, photo ak ñoom, parce que xam ngeen ni ma mel ak jàngalekat, parce que jàngalekat yi, Yàlla def na ñoom ñoo ma jox bopp, bëggal ma seen bopp. Du dëgg? Bañ ma bëggalee seen bopp, jox ma seen bopp, ma dem def sama liggéey ba pare nag. Yàlla def ci biir diggante bi ci suba gi, ki nga xam ni moom la Yàlla def ñu jiital ko, ne ko mooy coordonnatrice nationale bu réseau des enseignants, woo ma ne ma à 15 heures war nañu toog waxtaan sur les prises de parole. Benn instant ba ma pare ba gis ko, xam ni mi ngi ci kaw, ma jóg nag ne man maa ngi dem toog ak moom, waxtaan ak moom. Li ma gën a metti, parce que mosuma woon yaakaar loolu sama àdduna, dama ñëw di jël ascenseur bi, fekk fa benn vigile toog.
Ma fii doo fi jaar. Ma ne ko li nga ma wax nii, lan mooy loolu?
Mooy ci rencontre ba.
Waaw.
Mooy siège ba.
Siège Alliance pour la République.
Ñu ne Waaw, siège parti.
sama siège parti. Bi nga xam ni sama ñàkk lañ ko tabaxee, sama engagement militant lañ ko tabaxee, parce que dañoo xeex tuur ci suñu deret pour Macky Sall falu, ñu jël suñu cotisation def ko ci, mu jënd ci ciment, jënd ci leneen pour ñu tabax suñu parti. Nit jóge fee ne ma doo jaar fii. Ma ne ko lu tax duma fi jaar? Mu ne ma yow yaay kan? Ma ne ko sëñ bi, li nga wax rëy na de. Mu ne ma man dañ maa jox consigne ne ma fii ki fi war a jaar da ngay woote. Ma ne ko kan laay woo ak kan moo la ko wax? Mu ne ma coordonnatrice nee na ku bëgg jaar fii da nga koy woo. Ba pare teg ci ne ma kenn xamu la, tekki woo dara. Te keroog nag laa doog a xam ne ndeke tekkiwu ma dara, malgré seen invitation ci plateau télé yi, ci yeneen plateau télé yi ak tournée yi may def, ndeke tekkiwu ma dara sama biir parti. Keneen ñëw waxtaan ak moom ne ko ah, juum nga de, kii de ci ñu organiser activité bi. Mu baalu ma àq nag ci ndànk, malgré cette frustration, muy benn humiliation. Ma yéeg dem di seeti Maïmouna Sissoko ci bureau.
Mooy kan kooku? Mooy kan?
Fekk fa Mu teg fa.
Kooku mooy kan?
Ñett mooy ci jiite jàngalekat yi. Nee nañ fekk fa ñetti góor yi yu fa taxaw suñu biir permanence. Lu fay góor yi di wut? Am na kilifa bu ma ko wax nervi. Lan lay nervi di wut permanence? Permanence de lii saafonte la, lii waxtaan la pour militants yi. Man de ba ma wàccee accès, enseignants yi dañoo daw songu ma, di photo ak man, ñii di ma accolade, ñii di waxtaan ak man. Moom ba mu accès dafa daw dugg ci biir bureau, tëju, saafontool ak jàngalekat yi. Maa ngi moom bokkul. Xam naa ni nag relation boobu ma am ak enseignants yi moo ko metti. Ba ma ko soxlaa mu ne ma bul dugg, garde corps am ne ma fii doo fi dugg. Man ne ko jërëjëf, humilier nañ ma ñaari yoon, lii moom mënu ma ko nangu. Puisque nag ba ma nekkee ci parti bi ba tey, malgré liggéey bi may liggéey, am na koo xamante ni moo am bàjjen ci parti bi, am nijaay ci biir parti bi, tudd Maïmouna Sissoko, di def li muy def ba ñu fal ko coordonnatrice nationale, di ma xeex. Waaw, mais mieux vaut ma bàyyi ko parti bi nag, dem toog defi leneen. Loolu mooy humiliation de trop bi tax ma jël bon gannaaw Alliance pour la République. Mais nag ba loolu amee ba tey, jeunesse su parti bi toogul, jàngalekatu parti bi toogul, responsable parti bi toogul, parce que ku nekk a ngi woote, ku nekk a ngi ñaan. Ba fii may wax ak yow, ay kilifa ñoo toog ci biir sama biir salle bii pour waxtaan ak man, delloo si ma, parce que mobilisation la ñu def. Toute la jeunesse du département de Dakar est chez moi pour ñaan ma pour ma mën a dellusiwaat. Mais puisque Yàlla dafa def man góor laa, du ma wàcc di lekkaat. Ma jox leen information bi rek ñu mën ko jibbiwaale ne leen man góor laa, du man lekk di ma wàcc di lekkaat. Te APR moom sama njaboot la. Président Macky Sall defuma dara nag, wax dëgg si Yàlla, soxnaam defuma dara nag. Mais Yàlla def na ci politique, puisque mënatuma am njiit bu mel ni président Macky Sall, damay jël, dama fas yéene, puisque Yàlla defoon na am naa mouvement boo xamante ni amoon na au niveau national, ma téye sama mouvement, defar ko ba mu baax, jéem a xool nag naka la ñuy def pour mën a daggan baatu askan bi, parce que yaakaar naa ni jàngalekat moom kenn waru ko xeeb pour daggan baatu askan bi. Loolu daal la war, noonu la demee.
Très bien. Damay clôturer fii. Ki nga tudd noonu, boo gisee ma laaj turam, ma ne la kooku mooy kan? Mooy la responsable Maïmouna Sissoko.
Oui.
Da nga ne yàgg wax ni kooku dafa am ñu nekk ci ginnaawam. Sànq, voilà, sànq da nga ne du Macky Sall, du première dame. Président Macky Sall moom mooy seen njiital parti. Boo xamante ne yàgg ngeen ko wax ci plateau yi, yàgg ngeen ko wax ne dégg na ko que ni véritablement am na problème seen diggante.
Waaw.
Waaw, bu ci jëlul, bu ci jógul nag, est-ce que yaakaaroon la faute c'est pas lui en tant que président du parti?
Non, c'est xam nga Xam nga li fi nekk nii moom, xam nga lu fi am te ñu wax ko te dee. Avec elle à la tête de la structure, nous verrons une démission massive d'enseignants dans l'Alliance pour la République. Dégguma?
Waaw, ñu ngi lay déglu, waaw.
Si nous ne prenons pas garde, Dieu peut apporter les corrections. Ah, Man day yaa wax naa la dama yor mouvement boo xamante ne jàngalekat
Quelle correction, quelle correction, ban correction?
Mooy moom mi nga xam ni attanu ko, wax dëgg si Yàlla, attanul jàngalekatu Alliance pour la République.
Waaw, léegi yow Waaw, léegi yow kay nekkatu fa lan, ban correction nga yaakaar ne moom la ñu war a apporter?
Attanu ko. Mooy dindi ko.
Ah.
Andi keneen koo xamante ne nag dina saafonte ak jàngalekat yi. Jàngalekat yi jox nañ ko bopp, jàngalekat yi bëgg nañ ko. Te moom am na xam-xam, am na compétence, il est présent, jàngalekat yi xam nañ ko. Suñ ko defee, jàngalekat yi dinañ wot boobu Macky Sall. Suñ ko deful, jàngalekat yi dinañ gëndu gën a Macky Sall. Te Macky Sall nag, li mu defal jàngalekat yi ci biir Sénégal, jàngalekat yi waruñu ko woon gannaaw.
Ok, Adama Fall, ñu ngi koy gërëm. Alors Adama Fall, da nga ne terme bu am solo, parce que comme que VAR moom dafa xew ci réew mi. Da nga ne doo lekk, doo wëccu di ko lekkaat.
Waaw.
Da nga bëgg a wax ne yow dootoo dellu APR, dootoo dellu
Mais nag dama lay wax ne la.
Waaw.
Ragaluma VAR.
Waaw, Waaw, dama la laaj, dama poser question.
yaa ragaluma VAR. Mais moomu ma sama bopp. Dafa am lu ma moom. Am lu doomu aadama yi moom. Ñi toog fii sama biir kër am lu ñu moom.
Waaw.
Sama soxna am lu ñu moom, samay mbokk am lu ñu moom.
Waaw.
Yàlla nee na mën ngaa mer. Bañul jullit dafay mer. Mais lu muy bañ mooy jullit buy mer te du jéggale. Jàpp naa ni man waruma dellu APR, Alliance pour la République. Man loolu laa jàpp. Jàpp naa ni humilier nañ ma ba waruma delluwaat asa biir APR. Loolu laa jàpp. Te su ma sañoon, wallahi du ma delluwaat biir Alliance pour la République. Mais puisque suba kenn xamul luy xew, te nit ki moomul boppam, day taxawee beneen taxawaay boo xamante ni dinañ ci mën a toog, parce que sama rakk yi ñëw toog, nekk plus d'une cinquantaine de jeunes chez moi.
Adama.
Waaw.
Adama, xam nga yow da nga def communication.
Dama ne.
Waaw, dama ndànk rek.
Dama ne.
Xam nga yow da nga def communication.
Moom laa jàng.
Waaw kay, dafa mel ni moom nga nekk di def de.
Xam nga nag yow da ngaa nekk journaliste. Ton rôle est de traiter l'information, pas d'interpréter. Donc maa ngi lay gërëm, di la sant, di nuyu sa waa plateau.
Waaw.
Di wax ni man daal su ma sañoon ak ñi ma àndal,
Sama sañoon daal nga wax.
Duñu delluwaat biir Alliance pour la République.
Waaw.
Waaw.
Waaye daal Macky Sall bu la wooyee léegi léegi nga tel.
Billaahi, Macky Sall taxumaa jóg.
Jaajëf.
Man nangul sama rakk yii moo ma gënal 100 000 yoon ma dem toog ak Macky Sall di ko nangul.
Très bien.
Ma jàpp ba wax la information.
Waaw.
Macky Sall su ma woowee dinaa ko bañal. Ministre yi woo nañ ma tey, ma bañal leen. Kilifa du parti bi woo nañ ma tey, ma bañal leen. Ma nangul jeunesse Alliance pour la République, ñi nga xam ne amuñu ndomba tànk, te démb ba tey ñu ngi may défendre sur les réseaux sociaux. Ma nangul leen moo ma gënal ma bañal ñeneen ñi. Noonu la mbir mi toll.
Jaajëf.
Jaajëf.
Cant ak ngërëm ñeel na la bu baax a baax, Adama Fall Aydous.